Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, delsiwaat nanu ci jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen, mu jëm ci naafilay weeru koor. Nu di ko jële ci téere Sëriñ Suhaybu Mbakke bi mu tuddee Qurratil Ayn. Nu toll ci guddik 19. Sëriñ Suhaybu Mbakke radiyallahu anhu dafa wax ne guddik fukkeel ga ak juróom-ñeent, ku ca julli juróom benni rakkaa, bu ci ne faatiha ak lixlaas juróom-ñaari yoon. Guddik fukkeel ga ak juróom-ñeent, ku ca julli juróom benni rakkaa, bu ci ne faatiha ak lixlaas juróom-ñaari yoon, googu julli ak payam moo di àjjana. Te ku ko def, Yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal, te bu ñaanee xaajoom, Yàlla dana ko ko fajal, te seytaane dana koy daw, te faw dana deeyaale ak ngëm, te kuréel bay jëkk a tàbbi àjjana ca lay bokk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.